Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Kontaante bu baax a baax a baax ànd ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ci lépp loo xamante ne rek yéen a ngi koy xaar. Waaye tey ñu ñëw ak yéen ci émission bi nga xamante ni moo di Jug Liggéey. Ba léegi nag ñu koy ànd ak yéen di ci dalal ay ndaw. Ndaw yi nag saa su ne ñoom la ñuy wax lépp loo xamante ne rek moo di liggéey war na leen. Ma toog ci ak benn ndaw loo xamante ne mi ngi dóor waaram, mi ngi góorgóorlu, toog bañ a xaar dara, muy suma frère Aliou. Ma koy bëggee bu baax a baax a baax tey ci dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa mon frère, dama lay bàyyi rek nga nuyoog mbokk internet yi. Maa ngi lay siyaar bu baax di la bëggee.
Waaw, ziar ñëpp. Di sant Yàlla bu baax. Julli si yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam. Li may njëkkee mooy que Sénégal suñu Sénégal buñ toog, jeunesse nañ liggéey, bañ a xaar ci kenn, bañ a xaar ci lenn. Te koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Réew mi suñu réew la. Fan yi nag damay gis des fois yëngu-yëngu yi. Di gën a ñaaxaat ndaw ñi rek.
Xam naa loolu après dinañ ci ñëw tuuti ci yëngu-yëngu yeeg yenn détails yooyu noonu. Waaye tey Aliou, tey su ma bëggoon a xam jaar-jaar bi, fan nga juddoo, ndax jàng nga wala jàngoo, ci jaar-jaar rek ci tënk bu gàtt.
Waaw, jàng naa tuuti nag, jàng naa ba ñëw sixième. Jàng naa ba ñëw sixième. Mais marché bi nag yàgg naa fi, xaw naa fi yàgg tuuti. Presque 2003 ba léegi maa ngi fi. Waaw, maa ngi fii rampe. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp. Lépp looy def di gis sa bopp rek, santal, ndaxte am na kuy xëy bëgg a 100 francs mënu koo am. Comme que yow yaa ngi xëy rek am sa wér, Yàlla di la suturaal, ngay mën a faj say soxla. Te doo xaar ci lenn, doo xaar ci kenn. Loolu sant Yàlla la. Ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax a baax.
Yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax. Nga nekk ndaw comme ni nga ko waxee, jàng ba sixième, góorgóorlu. Ndax amoon nga métier laataa ngay ñëw ci lii?
Non, métier moom daanaka daa mel ni menuisier rek dala daal defoon tuuti. Menuisier defoon naa ko tuuti, mais école bi laa gënoon kii quoi, ndaxte jàng naa ba sixième. Par la suite, manque d'encadrement, xam nga des fois tu te trouves dans une famille boo xamante ne jànguñu yenn, amuñ yenn niveau si jàng. Pour nga bàyyi day yomb. Su ma amoon tuuti appui rek, mënoon naa continuer si étude, mais ba tey ñu sant Yàlla la, sant Yàlla. Ñu naan borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Ñuy sant. Xëy na foofu la ko Yàlla yemale woon, waaye sant Yàlla bu baax. Rien n'est difficile.
Rien n'est Tant il y a l'espoir.
Tant qu'il y a la vie, il y a l'espoir.
Aliou, am nga soxna wala amoo soxna?
Non, célibataire laa nag.
Célibataire nga.
Waaw.
Macha Allah, xam naa ni loolu aussi tamit mënul ñàkk, ndax léeg-léeg day baax bu baax ñu xam ki nga xamante ne toog lañu moom, waaye ñàkk am soxna terewul te doon li nga xamante ne aussi moo di responsable, ndax it yéen a ngi góorgóorlu du yóbbu ci kër ga di dimbali yaay.
Waaw, góor boo juddoo doon góor Yàlla rek, xamal ne moom yow mettit moom foofu la njëkkee. Ndaxte da ngay xëy ci kër génn, gis kër gi nu muy demee, da ngay bëgg saa su ne soo ñëwee def fa dara. Ndaxte kenn ku ne boo sañoon sa kër wala sa kër pap mooy dàq si kër yi. Moo tax bu ñu génnee dañuy def suñu fulla ak fayda, ñëw lu ñu am, bu dee dërëm ñaar dërëm tamit, ñu indiwaat ko si kër gi. Xam nga rek, pour loolu yëpp pour kër gi neex rek. Waaw.
Pour kër gi neex.
Waaw.
Lan moo dugal Aliou ci liggéey bi?
Waaw, bañ a toog rek, bañ a toog, bañ a toog. Xam nga góor moom yëf yi dafa xaw a metti trop. Te boo seetee actuellement nii, ñii bien vrai que am na ñuy dimbale. Mais toog daal di xaar ci ku lay dimbale, man dama jàpp ne loolu du warul góor Yàlla quoi. Saa su ne da nga war a xëy ñafe, loo am nga dimbale ci sa bopp, dimbale say parents ak say frères ak say andi jàmm. Waaw.
Liggéey bi yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndaxte man vélo yi dem vélo yi laay jaay, yaa ngi gis vélo yi mu fi teg. Vélo yu ndaw yi. Des fois ma jaay ay valise, affaire yooyu noonu. Mais ñu ngi gis suñu bopp bu baax daal, sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax a baax.
Di jaay yenn matériel yoo xamante ne ñu bëri dañuy gis ni beesul tàq tàq tàq, nan ngeen di def pour am matériel yi ngir mën cee dàqaat dara?
Waaw, souvent des fois gars yi comme ni ñuy gars yi moom, des fois man moom damay dugg si conteneur yi di jënd. Mais souvent tamit dañuy récupérer encore si oto yi. Oto yi indi fii mooy oto mbalit yi. Des fois dañ ciy récupérer yenn valises yi ak yenn bagages yi nga jaa nga jënd, wut ci dara daal. Waaw.
Ngeen jëm ci Mu doon loo xamante ne ñu bëri ndeysaan daw na seen yaram wala ci liggéey bi nga xamante ni tey ndaw yaa ngi koy góorgóorlu te amuñu ñi nga xamante ne ñoo leen ci jàppale wala ñoo leen ci teg loxo.
Waaw.
Tey ban jàppale la ñu war a jàppale ndaw yi nga xamante ne ñooy jug di góorgóorlu?
Man daal damaa man ci sama bopp bokk, man sama xam-xamu bopp laay demee quoi. Balaa ngay yaakaar kenn pour mu jàppale la, faaw nga yow jóg jàppale sa bopp ba pare. Soo bëggee ñun ñi di lay jàppale. Boo toogee rek naan damay xaar ñu may jàppale, loolu tamit pour nga gis ku lay jàppale day metti. Da ngay jóg jàppale sa bopp. Nit ki mun nit ñi mën a gis ne carrément kii kat buñ ko tegee loxo bëgg mun na def dara. Gars yi soog laa mun a jàppale. Man loolu laa gis daal. Waaw.
Ñu bëri dañoo gis ni ñàkk liggéey dafa am ci réew mi ba boo xoolee tey ndaw ñu bëri ci jaay rek la ñuy yëngu. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man xam nga kenn ku neen moom ak sa philosophie bopp. Waaw.
Ndax ñu bëri bëggoon nañ xëy dem liggéeyi, ñu embauché leen, weer dee ñu am salaire, mais dañoo gis ni ñàkk liggéey boobu dafa ñàkk ci liggéey bi ba tax ndaw ñëpp léegi dañoo concentré wu ci jaay.
Y a pas de sous-métier. Maçon baa ngi fii. Mi leneen ak leneen mu ngi fii. Nit bul xeeb benn liggéey. Fépp foo mën a xëy rek di gis sa bopp rek, war nga fa mën a dugg bañ a toog. Toog rek man toog rek laa bañ. Man bëgguma góor buy toog. Xam nga fu mu ne nii yaa ngi gis, yaa ngi ñuy fekk nii ñuy jaay, di wër bagage pour def dara, pour mun a am dara. C'est que boo toogee nag, boo toogee moom day gën a métti moom. Man moom kuy toog moom bugguma ko quoi. Même bu fekkee ne da ngay xem di am 2 dërëm wala 10 dërëm, loolu moo gën toog bi. Waaw, bul xaar ci leen. Maçon baa ngi fii, yeneen ak yeneen mu ngi fii. Boo xëyee rek jógal dóor waar. Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Dina ñëw, tepp tepp moo gën yure. Léppay ñëw. Ñu bàyyi naar bi nag.
Ñu bàyyi Naar bi.
naar bi. Naar bi sonal nañu.
Ah, kon yéen tamit, yéen commerçant yi ndaw yi jam noonu ngeen di songee naar.
Waaw, yow naar bi sonal nañ
Mais est-ce que tamit loolu ànd na toi di góorgóorlu di liggéey ngir denc dara wala pour sóoraale suba di ko liggéeyee di ko carte muy dem? Est-ce que tamit loolu aussi tamit ndaw yi waruñu cee yeew baax a baax a baax, xam ni booy liggéey da nga war a denc ngir ëllëg?
Man daal su may conseillé gars yi ci wàllum naar bi, nañ ko bàyyi, ndaxte man xaw naa ci dee. Imagine toi yow suba teel di góorgóorlu am sa ab su tuut, dem dugg si pari foot bi, naar bi ne ko tël jël ko. Loolu tamit du xel quoi. Man moom bàyyi naa naar bi léegi moom. Naar bi xaw na maa yóbbu.
Bàyyi nga naar bi.
Bàyyi naa naar bi, naar bi boo baaxul. Day yàq jeunesse bi. Waaw. Naar bi moom nañ ko moytu, ku ko mën a moytu na nga ko moytu. Waaw. Souvent boo xoolee 1500, 2000, 3000 yi nga ciy def, boo ko condamné woon, mun na la may lu bëri soo ko dajalee. Waaw. Mun na la yóbbu fu sori.
Mais ñu bëri danañ yàqamtee jot seen wërsëg mooy tax ñu siy dugg, parce que xaalis bu yomb boobu ak ni ñu koy defee moo tax ñu ndaw yu bëri sóobu ci bañ a xaar.
Ah, xaalis bu yomb moom fu mu lay yóbbu baaxul de, xaalis bu yomb moom baaxul. Góor daal liggéey, xaalis bu yomb moom mun na la dugal fu ne. Waaw, bu dee da ngay naan xaalis bu yomb, ah man de wax dëgg fa xaalis bu yomb moom gisuma ci arrangement daal, ndaxte mun na la dugal ci yeneen. Boo tàmmee yenn yi tamit mun ngaa fekk alalu jàmbur nga jël ko wala yeneen ak yeneen mu dugal la ci yeneen. Man daal li ma gëm mooy ñàkk liggéey ñàkk jëriñu. Waaw.
Liggéey ñàkk jariñu.
Loolu laa gëm.
Macha Allah, maam Ali, liggéey ñàkk jariñu ba tey ci émission bi nga xamante ni moo di jug liggéey. Ma dalal ci suñ benn ndaw loo xamante ne ñu ngi dégg kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy wax. Waaye tey bu ñu jugee ci point boobu nga xamante ne yéen a ngi ciy nekk ba tey ci liggéey bi, tolluwaayu réew mi ban gis-gis nga ci am?
Waaw, réew mi daal ñu xam ne réew mi suñu réew la. Surtout ma jeunesse bi. Ñun ñooy avenir ëllëg. Nañu yeddaat suñu bopp. Ñun gën a ñaaxaat suñu bopp. Ñoo xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Muy président, muy keneen ak keneen. Ñun ñoo leen jël teg ko teg leen si njiitu réew mi. Waaw, jarul ñuy xuloo, jarul ñuy xeex. Suñu armée mooy suñu carte. Waaw. Lii fii nii Lépp luñ fi mën a yàq, suñu bopp lañ ko yàqal. Ndaxte ñoom duñ si yëg dara. Le revenu ñëw mooy li ñëwaat.
Revenu bi.
Revenu bi si ñun lay dalaat. Ndaxte tey boo yàqee dara, imagine toi 100 francs yi ngay jënd ci boutique bi wala yeneen ak yeneen. Ñun lañ koy tegaat. Kon nañu xoolaat bu baax a baax a baax lu ñuy def. Bu ñu buggee sanctionner président wala keneen ak keneen, nañ bàyyi ba cappaacoli bi jot. Élection bi ñu sanctionné ko suñuy carte. Ñun ñoo moom suñuy carte. Waaw, sa carte mooy sa arme. Soo buggee xeex da ngay bàyyi ba bis bi jot, nga dem def yëfu citoyen. Moo gën yi ñuy yàq nii wala yi ñuy def, ñoom duñ ci yëg dara. Bu ñu xeex di am seen doom yi, gisoo kenn kuy génnee doomam muy xeex. Kon ñun ñooy doomu dof yi, ñooy dem di xeex. Bu ñu nangu loolu. Bu ñu nangu loolu. Ñoom bu dara amoon fii léegi dañuy jël seen doom yi dugal seen si avion, yóbbu leen extérieur ñu nekk fa. Ñun ñoo fiy nekk di reyante. Kon ñun xam nañu xam ne Sénégal suñu Sénégal la. Nañu bokk ànd liggéey. Xam nga yéene ja yéenante jàmm. Nañu yéenante jàmm. Fii gis nga boo yeewoo ñaanal ñëpp jàmm, ñëpp mënuñ leen nekk si jàmm, mais yow di nga nekk si jàmm. Mais boo yeewoo ñaanal ñëpp ay, ñëpp duñ nekk si ay, mais yow di nga nekk si ay. Sénégal suñu Sénégal la, nañ ko defar. Te Sénégal dañ ñoo yàgg bàkkee ne réew démocrate. Kon bu ñu yàq loolu, góorgóorlu, fonk suñu image réew. Ñu xam ne ñun ay sénégalais lañ. Nañ gën a góorgóorlu. Waaw, ñu gën a ñaaxal suñu bopp. Waaw.
Macha Allah, xam naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci ndaw yi nga xamante ne, waaye askan wi nga xamante ne yaa ngi koy partager ak ñoom. Waaye ba tey rek ci liggéey bi nga xamante ni tey moom la ñu wax, muy jug liggéey tey, bu doon ndimbal goo xamante ne wala jàppale boo xamante ne soxla ngeen ko ci liggéey bi, yan kàddu nga ciy wax?
Man daal lu may wax mooy que mairie bi nañu jàppale.
Mairie.
Waaw.
Ci naka la leen di jàppale?
Waaw, nañu bàyyi ñu liggéey daal. Xam nga des fois da ngay toog tamit, ñun tamit am nañ ci benn part de responsabilité. Dafa xaw a désordonné tuuti. Mais suñu toogee xoolaat rek, xam naa ne maire bi mun nañ ñu fi bàyyi quoi. Ndax xam nga lii voie publique la. Voie publique fi ñu teg nii du yoon. Mais ngalawaay maire bi na ci xool, ñun dañoo ñëw fii pour am dara yóbbul ko suñuy njaboot. Moom na ciy seet loolu. Suñu sañoon duñ fi toog. Mais Yàllaa ñu fi bàyyi, dañ koy sante Yàlla. Nga xam ne fii la ñuy suturloo. Fii la ñuy amee lu ñu yóbbu suñu kër. Moom it na ci seet daal. Na ci seet. Te xam naa ne dina ci bàyyi xel quoi. Waaw, bu ñu bàyyee ñu liggéey rek, garaawul, mais ñun nañu rafetal quoi. Nañu rafetal. Ñu gën a organiser wu. Waaw, bàyyi voie bi, xam nga, xool nuñ koy tegee daal. Mu bañ a désordonné wu. Moom it mu gis si boppam, ñu gis si suñu bopp. Man doo loolu laa ñaan si.
Loolu nga jàpp.
Waaw, loolu laa.
Liggéey boo gis am na ay jafe-jafe wala am na loo xamante ne di nga ko ci dund léeg-léeg mu xaw la métti tuuti. Lan nga ci dund loo xamante ne saa soo toogee rek mu marqué la?
Waaw, des fois tamit mun nga xam nga ñun moom fii maquette la. Des fois da ngay jënd. Dina mënut a ñàkk nag. Accident de travail mënut a ñàkk. Des fois nga jënd dara, xam nga, fekk kooku lim la jaay tamit moomu ko. Yëfu jàmbur la. Boromam ñëw ne la lii maa ko moom. Yooyu it boo amee xel, man ci sama gis-gis, boo amee xel, nit sañu te jóge fële ñëw ne lii sama alal la te moomu ko. Loolu dafay am des fois quoi, nga nit jaay la alalu jàmbur. Mais man mu dee man moom, boo ñëwee boo nee lii sama alal la, dama lay delloo sa alal. Ndaxte xam naa ne man du ma dugg kër kenn di jël yëfu kenn. Mais accident travail des fois mënut a ñàkk, maquette la, di nga jënd des fois loo xamante ne tamit mooy loolu quoi. Day fekk gars yi dañ ko jël. Mais yow bu ñu ñëwee rek, xamal ne bu la nit nee lii maa ko moom, xamal na nit sañul fekk alal sa alal toog rek neen lii maa ko moom. Dama gis ne loolu bu nit ki waxee rek, delloo ko alalam.
Boo faral léeg-léeg daf leen di faral di arrivé ci biir liggéey bi.
Non, day am, mënut a ñàkk. Des fois day am, xam nga ku jóge fële indi marchandise, doo xam, munoo xàmmee ne kii dafa jël lii wala jëlul lële. Bu ñu ñëwee tamit dañuy naan lii sama alal la, maa ko jënd wala lale. Xam nga gëm li mu wax, nga jënd. Nga teg, des fois boromam ñëw ne lii maa ko moom. Mënut a ñàkk. Mais da nga koy delloo alalam rek. Ñoom it ñu xool tamit, ñun dem dugguñu kër kenn pour jël lenn. Gars yi ñooñu koy des fois ñooy indi rek, xam nga. Ñu bëgg dara moo tax ñuy jënd, mais ñun moom wax dëgg fa Yàlla mooy loolu, ay góor Yàlla lañ. Bëgguñu alalu jàmbur. Boo gisee ñuy rayante fii wala ñuy jéem a wut dara, bañ a jël yëfu jàmbur la, bañ a xaar ci kenn, loolu moo tax. Mais duñu ay Comme gars yi des fois nu ñuy xalaatee quoi.
Waaw, xalaat boobu aussi tamit dafa bëri trop trop ci ñi niñ leen koy xalaatalee, ah. Parce que à chaque fois dafa am benn côté bu ñu leen di féetalee, loolu aussi du leen métti.
Non, man moom xam nga nit munoo gis nit ki rek juger ko. L'apparence est la trompeuse. Nit boo ko gisee rek juger ko te xamoo moom mooy kan. Tamit yow yaa ngi ci erreur. Yow yaa ngi ci erreur. Ñun duñ jël, bëgguñu, soxluñu alal kenn, ñaawuñu borom bureau. Ñaawuñu borom bureau, barki alxuraanil karim. Man boog boo yoroon ay milliards lijjantewu ma la. Man sama 100 francs bi ma am moom laa gëm, ndaxte moom la ma Yàlla may. Waaw, soo xeebul li nga yor. Soo xeebul li nga yor, kenn daaq kenn gënu laa yor. Ndaxte yor du question yor lu ne gàññe. Yor lu ne gàññe du loolu mooy am. Man sant Yàlla, lépp lu ma bëgg maa ngi koy defal sama bopp. Te xaaruma si kenn. Loolu sant Yàlla.
Loolu sant la.
Sant Yàlla la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu dañuy sant Yàlla bu baax. Man moom wax dëgg fa Yàlla xooluma borom millions ak milliards yi. Ndaxte maa ngi xëy di suturlu di am. Des fois mun nga fi toog benn jour am bénéfice 100 000 francs ci benn ngo.
Ah bon?
Barki Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Jënd naa fi rek keroog rek, jënd naa fi benn table à manger nii, jënd 27 000 laa ko jëndee, 55 000 laa ko jaayee. Ak yeneen ak yeneen. Jënd naa fi ay table verre 38 000 xaw ma, ma jaayee ko ay cent et quelque. Day am.
Day am.
Boo fii moom boo jubee rek di jubal. Lu mu bon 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 journée boo ñibbi di nga am sa junni.
Sa junni.
Te yomb. Dëkk bu métti bi. Boo amee sa junni, mun nga si dépense.
Mën nga si
lu si des, même bu fekkee ne lekk nga 1500 yi. Wala trois wala 2000 yi. 3000 yi, 2000 yi mun nga ko denc. Leneen nga am foo ko dugal.
Nga am foo ko dugal.
Waaw, noonu la rek.
Xam naa ne waxtaan bi am na solo loolu, waaye ba tey rek ci tàggatoo ak ñaax li nga xamante ne aussi moo di ndaw ñi ci bañ a xaar lenn wala xeeb li nga xamante ne aussi moo di liggéey, yan kàddu lay doon? Parce que jamono ji gis nañ ndaw ñi ñu bëri liggéeyuñu, waaye ñu si bëri aussi dañuy taamu ak di xeeb li nga xamante ne moo di liggéey.
Ah, loolu nag moo baaxut. Ku ñuy diri doo tàmm fa ndong sa ndong fu muy dalee. Comme que nee nañ dëkk bi dafa metti, amul liggéey. Nañ génn dugg ci chantier yi. Dugg ci njaay mi, même bu njaay mi sax léegi ñëppay jaay. Waaw, mais am na yeneen business yu ndaw yoo mën a def. Bañ a xaar ci kenn. Bañ a xaar ci poosu jàmbur. Nit moom, gën a bon rek mooy xaar ci poosu jàmbur. Am sa soxla, làmb sa poos faj ko. Dara dàqu ko.
Wallaay dëgg la.
Góor daal boo xëyee, jógal dóori waar.
Jógal dóori.
Bàyyi lépp si loxo Yàlla. Bàyyi lépp si loxo Yàlla. Yàlla rek moo mun, kenn munut. Fii koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Boo jógee góorgóorlu rek, yëngatu tuuti, Yàlla dina la jox loo xamante ni di nga si mën a suturlu. Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Di la sant tamit yow it mi waral lii.
Dëgg la.
Waaw, tamit bu la neexoon nga teggi.
Ñoo ko
Bu la neexoon nga dugg si immeuble yi. Wala nga dem feneen, mais xeeboo ñu. Da ngaa ñëw ba si ñun di xool lu ñuy dund.
Dëgg la.
Waaw, pour du ko jotali askan wi. Yow it ñu ngi lay sant bu baax. Di la gërëm. Di ñaanal Yàlla sa site bi.
Sénégal Buzz.
Sénégal Buzz nekk si site yi gën a mag ci àdduna.
Amiin, amiin.
Waxuma du ma la sax wax ci mim réew, mais ci àdduna.
Amiin, amiin.
Yow it yaa xam li nga bëgg te mu gën si yow.
Amiin.
Yàlla na la ko Yàlla defal.
Incha Allah.
Ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Ñu lay gërëm, di la sant, di naan jeunesse bi nañu xoolaat, nañu yaraat suñu bopp. Nañu yaraat suñu bopp, ñoo xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk, ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Suñu réew mi ngalawaay, nañ ci yéene jàmm waay. Waaw.
Nañ ci yéenante jàmm.
Nañ ci yéenante jàmm. Ñu xam ne lii suñu yëfu bopp la, Sénégal suñu Sénégal la. Waaw. Des fois li fi am tamit mooy loolu.
Waaw.
Nañu xoolaat gars yi, duñ seen doom yi duñu génn de, ñun rek ñooy génn di reyante. War nañ xoolaat li ñuy def. Góorgóorlu di liggéey, bañ a xaar ci kenn, man loolu laa gëm. Waaw.
Macha Allah.
Di sant ñëpp. Naan Sénégal, yal na fi jàmm wàcc.
Amin, amin, amin.
Xéwal bi saawaan baawaan. Ñëpp gis ci seen bopp.
Amiin, amiin. Amin, amin.
Waaw.
Amin.
Sant Yàlla bu baax. Di gërëm nag fi ma Ma dëkk.
Macha Allah.
Fa ma jógee Fuuta mooy Oréfondé, waaw, Oréfondé.
Waaw, Oréfondé.
Oréfondé. Voilà jógee. Dañuy naan villageois. Je suis villageois et fier de l'être.
Macha Allah.
Waaw, Oréfondé laa dëkk, région Matam. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mouhamed.
Mame Ali, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mouhamed. Ah, di kontaan bu baax a baax a baax rek ci ànd ak yéen di génne lépp loo xamante ne rek ndaw yaa ngi ciy nekk di góorgóorlu. Waaye yow mi nga xamante ni jàng nga am say diplôme, yow mi nga xamante ne yaa ngi góorgóorlu ci lépp loo mën a doon rek, bëgg a partage ak sénégalais li nga xamante ne yaa ngi koy dund, contactel numéro boobu nekk ci service commercial Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.